إليك مددت كفا يا واهب الرجاء، رجوتك يا رحمن خبر رجائيا، ومنك طلبت مهتي المنى فوثق لنا قفرا وخفف حسابيا ذنوب، وأنت مجيب يا مجيب أجب لنا بفضلك يا رحمن يسر حسابيا، وأنت سميع يا سميع لمن دعا، سألتك يا مسؤول أعطي سؤاليا، رجوتك يا رحمن أمنا ورحمة بمنك يا منان سقر حسابيا، بكيت على نفسي بعلم لذنبيا فاستر عليها نارا وخفف عليها نارا فاستر عيوبيا، ذنوبي لا تخت عليك سترتها بسترك يا ستار فاستر عيوبي. فبعد صلاة الله ثم سلامه على سيد المختار أنت منابيا. اللهم صل على كنز الغيبية وسر ذاتية شمس الربانية مفتاح الخطبانية محمد سيد المصطفى وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. السلام عليكم mbokk jullit yi, nu ngi àndax tey jii coordination des Tidianes bu Wakaam, Ngor, Yoff, banlieue, ànd ceeg les amis de Alhaji Boubou Ndiaye Samb, di oote ci 25e journée bi ñu koy defal fii ci Wakaam. Journée bi nag ñu ngi koy def Wakaam le 25. Ñu ngi ciy oo mbokki jullit yépp, jiital ci ñëpp, te ñu ngi koy defal ci ndigalu Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, ànd ci ak ay rakam di ko organiser fii ci Wakaam. Programme bi nag ziar lay àndal la suba gi. Ñu ngi jàng kaamil jàkku taklu le matin. Bu ñu fa jógee dem Yoof ca mausolée ba bu Alaaji Buubu Njaay Sàmb, def fa wasifa, ñibbise fii ci 18 heures. Xalifa Mbay ah bu Alxaaji Mbay Donda Mbay ak Duudu Kenda Mbay ñooy def tàkkusaan bi. Ñu ngi ci oo ñëpp. Maa ngi oo ñëpp suñu mbokk yi nekk ci Tiwaawan, jiital ci Cheikh Omar Dia. Ñu ngi oo suñu mbokk yi nekk ci Tiwaawan, jiital ca Ahmed Si Fall. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di wax, ñoom Alaaji Amadou Wele, ñu ngi leen di invité ci journée bi. Invité képp ko ku ko dégg rek nekk ci Tiwaawan ci journée bi, sa invitation ci la bokk. Boole ci fii ci Wakaam, sept quartiers traditionnels yi invité nañu ñëpp. Ñu ngi ci oo jullit yëpp, ñu ngi ci oo murit, ñu ngi ci oo tijaan, ñu ngi ci oo laayeen, ñu ngi ci oo mbooleem autorité administrative yi, ñu ngi oo borom ndombi tànk yi nga xam ne ñun la ñu nekkal, nooy suñuy kilifa, maanaam muy kilifa aada yi. Jiital si tamit sunu maire Samba Bathily Diallo, ñu ngi ko ci oo lépp loo xam ne xadara bi mu ngi ciy taxaw. Samba Bathily Diallo dañ ne da ciy taxaw, kon nag ñu ngi ko koy yëgal. Ñu ngi oo jaraaf yeeg yëpp ak ndey jiree, borom ndànk yi, borom ndombi tànk yi, di ci oo toutes les associations de femmes yi nekk fii ci Wakaam ak Ngor ak Yoof, bàyyiwuñu kenn. Alaaj Buubu Njaay Samb nag, Alaaj Buubu Njaay Sàmbam ñëpp la, Wakaam gépp ko moom. Même am na ñoo xam ne duñu ay jullit, ay masiixu yoon lañu, am na si ñoo xam ne ay soppeem lañu. Kon nag bàyyiwuñu kenn. Programme bi nag dinañ ci junj rek, ndaxte ziar la boo xam ne fii la ñuy déparé dem Yoof si suba gi, ginnaaw bu ñu jàngee alxuraan, defal ko wasifa. Bu ñu wasifa ba ñëw nag, dem Yoof ziar, saafunteeg njaboot yeeg bokk yi, ñibbise fii ci Wakaam añ. Bu ñu añee ba pare, 18 heures sala Xalifa Mbay ak Ahmadou Kenda Mbay, ñu koy wax Duudu Kenda, muy loo xam ne ñu ngi ko donnoon seen papa. 40 guddi yi njëkk a defal Alaaji Buubu Njaay Sàmb, Alaaji Mbay Donde moo ko def. Gàmm ñaan biñ ko njëkk a defal, Alaaji Mbay Donde ko jox, moo ko def. Alaaji Mbay Donde nag daal di ñu boole ak ñoom. Booba ba tey ñu ngi ci 25 at, ñoom ñu ngi koy def te ndam lañ ci jële ak réussite. Oo nañu ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi oo kilifa diine yëpp, bàyyiwuñu ba kër Góor Saana Ñang. Ñu ngi oo Alaaji Ousmane Ñang, sunu xarit, sunu soppe. Ñu ngi oo ba Faas, Serif Hamza at Tijani, mu ngi fii ci Dakar, sunu invité d'honneur la. Bàyyiwuñu kenn. Oo nañu képp ku njabootu Seex Alxaaji Malick ñoo xam ne sunu soppe lañu. Alaaji Buubu Njaay Sàmm nag nekkoon koo xamee ne ni moo doon jàmbaari Sëñ Babacar Sy fii. Sëñ Babacar Sy ko dajoon fii ci Wakaam, ne ko demal toogal ma Wakaam, ma toogal la fii ci Tiwaawan. Loolu àddina bépp xam nañ ko, ndaxte Alaaji Buubu Njaay Sàmb day toog nañ fi si jamono Sëriñ Babacar Sy daana ko sax yebal ay gàmm fu nekk, li ko dale Ngor, li ko dale Yoof, Pikine, Koungheul. Pikine laay taxaw vers les années 1950. Gàmmu gii nga nekkoon nekk cité Icotaf, Alaaji Buubu Njaay Sàmb ko jëkk commencé gàmmu.
Moo ko gàmmu ba 1977 si la jëlee gàmmu ko teg ko si loxo Seydi Mouhamadul Mansour, fekk këram pare, mu nekk comme que sa kër pare na, say daayira ngoog, sa dëkka ngoog, sa gàmmoo ngoog. Keroog boobu ba léegi at mooma si la gàmmu gi taxaw. Waaye fii lépp luy diine, lépp luy defar ak mbokk daana ci taxaw. Kon nag xablullaahi jamii'an jooja dañu wax wala tafarraqu, bokkoon na si ñi koy dundal. Allahumma salli ala seydina Muhammad. Ma bàyyi yeeg Alaaji Ndooy mu àggale li ko li des si programme.
Salaamaaleykum mbooloo mi. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli sang bu tedd Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ànd di sant bu baax sunu ki toog nii, sunu muxaddam bii di Omar Gueye Miller, ndax wax dëgg Yàlla ñun dañ koy sant di ñaan lépp lu nga xam ne lu Wakaam di def la, da ciy dugal loxoom. Kon tey jii ni bu bés bii taxawee, nga xam ne tey ñëpp xam nañ ne Pape Serigne Boubou Ndiaye Samb du mbiru Wakaam, mais mbiru àdduna bi la. Kon tey bu ñu si woowee, ñun dañuy ànd ak sawarte. Coordination jeune Tidiane bu Wakaam ak bu Yoff ak bu Ngor ak bu Dakar yëpp, ñu ngi leen di woo si bés bi. Mooy incha Allah bu ñu xëyee le 12 suba teel 9h, daañu def kaamil bi si jàkk taglu. Bu ñu paree daañu wasifa. Suñu paree daañu ànd ak cortège bi dem ziyaare ji ki nga xam ne moom mooy Alaaji Buubu Njaay Samb sa Yoof ak doomam ju sell jooju du Ibrahima Samb. Di si woo ñëpp, di si baalu ak ñëpp, di woo Pa Bili Pay Dakar, di woo waa Koskas, di woo waa coordination bu Dakar te Abdourahmane Pay jiite ko. Ñu ngi woo ñëpp, bàyyi ñu kenn. Képp ku dégg daal woote bi, xamal na si invitation ngoog. Di wax ne bés bi ni muy demee suba gi, incha Allah dañuy wax 9h dinañ def kaamil bi si jàkka taglu. Bu ñu paree daañu wasifa. Suñu paree dinañ ànd ñun ñëpp def ziar bu mag Yoof, dem ziyaare ji ki nga xam ne mooy Alaaji Buubu Njaay Samb ak doomam ji Ibrahima Samb. Incha Allah Dudu Kenn Mbay moom mooy def animation bi. Ki nga xam ne moom mooy Xalifa Mbay di magam, moom moo fas yéene def conférence bi. Incha Allah ñaan nañ Yàlla, Yàlla may ñu fekk te tal ko. Ñuy wax ne bu boobaa ñu ngi woo waa Mbaaw, di woo waa Tëngéej, di woo waa Yoof, di woo waa Ngor, di woo bépp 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 jullit daal ñu ngi lay woo. Di wax ne ñu ngi woo surtout jeunes yi nga xam ne wax dëgg Yàlla lépp lu taxaw daal ñoom ñoo ko taxawal, rawatina coordination jeune Tidiane bu Wakaam. Di ñaan sunu président Ma Ousmane Samba, Yàlla guddal fanam. Ñu ngi koy woo, di woo waa Yoof, di woo ñëpp, di wax Yàlla nañu Yàlla may ñu fekkee te tal ga. Salaam.
Ñu ngi leen di nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant, di leen ziar bu baax, di leen fàttali rek que bés bi ñuy xamante ne si la ñuy sargalee sunu maam, maam Serigne Boubou Ndiaye Samb, di si fàttalikuwaale ay jàngatu maam Khalifa Babacar Sy radiyallahu taala anhu, le 12 mars la incha Allah si place de Baye. Comme que ñun nag jigéen ñi, togg bi ñun ñoo koy toppatoo ak yooyu, di wax sama mbokku jigéen ñi rek ne le jour J, maanaam le 12 mars, ñu teel a jóg. Bu ñu teelee jóg defar togg yi ba nga xamante ne ñoom bu ñu jógee Yoff rek 13h incha Allah ñoom ñëpp ñu daal di añ. Bu ñu añee ba pare, ku nekk daal di delluwaat mun a defaruwaat, préparé wu pour ñu jiitu si tànt ba. Ndax bu fekkente ne dañuy sargal sunu maam, ñun war nañ fa mën a ñëw pour jëli fa ay jàngat yu bëree bëri bëri. Di wax ne ñu ngi oo bépp jigéen, waaye tamit ñu ngi oo bépp daayira. Ñu ngi siy boole aussi ñi nga xamante ne sax bokkuñu si daayira mais ñu bëgg tarixa bi, di leen si oo ñoom ñëpp. Di si sargal bépp kilifa bu jigéen boo xamante ne yaa ngi fii si bés bi. Lii mooy sa invitation, boo ko déggee rek sa invitation mi ngi nii. Di wax tamit sunu yeneen mbokk yi nga xamante ne ñoo nekk Koskas te sunu kilifa maam Ousmane Samb jiite ko, ñoom ñëpp ñu ngi leen di invité, di leen wax ne bés bi seen bés la. Di wax waa coordination des jeunes Tidiane bu Dakar, ñoom tamit bés bi seen bés la, ñu ñëw si sargal sunu maam bi. Di wax tamit waa Yoff banlieue, képp koo xamante ne daal dégg nga appel bi rek, jàppal ne lii moom mooy sa invitation. Di leen wax rek ne jaaduwul ñun ñu yéex a ñëw. Jeune dafa am solo, ala rawati ñun ñi nga xamante ne ñooy jigéen ñi. Détermination bi nga xamante ne képp ku jigéen amoon na ko depuis suñu temps yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu la ñu bëgg a dëggalaat. Te sunu kilifa sëñ Abdoul Aziz Sy Al Amin di ñu ko wax saa su ne, nañu teel a ñoom sol ay yu yiw yu jot, fas yéene taataan si sunu jàngatu maam boobu nga xamante ne y a 25 ans de cela ñu koy def, te sunu borom dogal ne am na si ñu bëri ñoo xamante ne xamuñu ko. Donc bés bii rek la ñu mën a ñëw fekkee ko, mu nekk jàngat. Wasalaam.
Alaaji Buubu Njaay Sàmb mu ngi juddu si 1917, di doomi góor gi Sini Paate Sàmb ak soxna Xarjata Géy. Xarjata Géy moo doon jigéenu Tafsir Njaga Géy bu Yoff. Tafsir Njaga Géy nit Yàlla bu siiw la. Lébu yi buñ daa dem di laaj Seex Al Hadji Malick masala, Maodo pour bañ leen décourager ca teggi na naan loolu laaj leen ka Njaga mooma si sut.
Ñu naan njagaa ma si sut. Xam nga Maodo dañu ne muxaddam bu fa tegee fenn muxaddam mbokk moroom muxaddamam du fa ñëw di joxe masala, ndaxte moo ko fa toogal. Bu ko defee soxna Tafsir Njaga di leen wax masala sàngam sàngam. Moo yaay ma bokk ndey ak baay. Papaam nag moo ko jàngal alxuraan, góor gi siti papa sini pata Samb, Alxaaji Buubu Njaay sa Buubu Njaay Jeng te ñu tudde ko, mooy maamu sunu président wu les amis de Alxaaji Buubu Njaay Samb bi. Moom moo ko jàng, moo ko si moom la tare alxuraan fii ci Wakaam. Ba mu fa jóge, góor gi nag wër na daara yi ne fii yëpp nag, daara yi nekk diggante Bargny, Tëngéej, si Njuufeen yooyu, jóge fa dem Kër Matar, diggante Pout ak Jandeer, foofu la Kër Matar ne. Amoon na daara ju mag ju mu fa newoon, yàgg na fa di fa jàng. Jóge fa dem Altu Ngalit. Ba mu jógee Altu Ngalit si la dem Saalum, plus précisément Jaamal ak dëkk yooyu ko war. Ba mu jógee foofu nag si la sëñ Babacar jog, li yëngal ñëpp yëngal ko, li yëngal ñëpp yëngal ko. Waaw, ba xëñ ba mu yëngalee la yëngal ñëpp, ba mu ko yëngalee si la seen sëñ Babacar Tiwaawan. Sëñ Babacar def sa préparation mystique ci moom, def lu bari ci moom ba xam ne kii yegg na fa mu yegg, mu def ko muxaddam. Xëy benn bés woote ci mbooloo mi ne Alxaaji Buubu Njaay Sàmb, Alxaaji Buubu Njaay Sàmb Wakaam, Alxaaji Buubu Njaay Sàmb Wakaam. Ñu oote ñu ne déet, Alxaaji Móot Jeen ne Yoof. Moo ne dama koy yebal Wakaam, lépp di ko fa fekk. Si la toogee Wakaam, ubbi daara ju mag, daara ju mag la fa ubbi woon. Ñoom Mamadou Diop bii, Mamadou Diop maire, fa la jàng alxuraan. Issa Ndiaye, directeur hôpital Dantec, ñoom fa lañ jànge. Ñoom tonton Dieng Dieng, yal na Yàlla dolli yërmande ñoom, teeru ci barsaxu Seexu Tijaani, fa la jànge. Sama wayjuru jigéen fa la jànge, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ubbi daara ju mag di jàngal ñamu doon jàngale, di jàngale, di former ay former daay daaytu kiram bii ba muy bees, ñoom ñoo fa nekkoon. Après si la créé daay lañ créé daayatul axyaar, mu yor mu créé daayatul axyaar. Waaw, si la mag ñi nag commencé di animer, mu yor section Wakaam, section daayira Tijaan nekk Wakaam, coordination daayira Wakaam Ngor Yoff, yooyu yëpp mu nekk ci di ci taxaw. Moom daal ci gàttal, ngénteex maara deytaale dëjëk mariage am, lépp looy xew moo ciy jiitu. Jamono yi nekk xal tout tànk di jëfandikoo cigarette, am na lu ñu daa dal na fi, mbokk yëpp xam nañ ko. Di ñëw rek nga jël cigarette bi dugal sa poos, ba fekk mu ngi tàkk, wala waay waay, jël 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 jël, bañ la humilier yu demee noonu. Yooyu yëpp ndax góor gi boo ko gisee rek ruus, tellement il était discipliné, góor gu am yar. Waaw, maa ngi fàttaliku dernier gàmmu Pikine. Am na sunu benn, sama benn ndijaay, mooy bi mu mujjee gàmmu 77 la wala 76, ñu dem ca gàmmu ko, moo doon gàmmu, mooy gàmmu sëñ Mansour gi, moo ko daan gàmmu, moo ko jëkk a commencé gàmmu. Bi fa sëñ Mansour ñëwee ba am fa kër, la ne ko: "Sëriñ bi kat, sa kër pare na, sa gàmmoo ngoog, sa kër a ngoog, sa gàmmoo ngoog, sa daayira ngoog." Moo ko commencé gàmmu vers les années 50 ba 77. Ñu dem ca gàmmu ga, soo benn gaañu ne, Yàlla na ko Yàlla yaram, soo benn ndijaay daal di saalit sa lekk sa cere ja ba bàyyi fa ay verre am, verre yu ñu doon ooyee beel. Mooy dernière image bi ma mujjee fàttaliku ci gàmmu googu. Mais ñun daal li ñuy def daal mooy ñu ngi amuñu payam, ndaxte liñ ko mënal mooy defal ko journée bi rek, di ko ñaanal nag, ndaxte li mu ñu defal a defal. Man mi wax ak yow nii, sama bopp laa xam ak keneen. Mënoon nañ nu këf tafukatu pas-pas yi, baat boobu si gémmiñam lañ ko déggee: moytu leen tafukatu pas-pas yi.
Waaw, ndaxte da ngeen di ñëw, moo jël lonko ñu si Baye Babacar, noonu la ko daa oowee. Waaw, nañu bu ngeen jàppee si Baye Babacar du ngeen ko rëccu àddina àllaaxira, te rëccuwuñu ko nag. Waaw, moo nu jokk ñun ñëpp ci Tiwaawan. Wakaam ku fi jokk ci Tiwaawan, 90% génnu ca. Boo waxee mu ne awma fen, Baye Babacar laa am. Waaw, Baye Babacar it ba mu fa jógee moo ñu taxe teel a xàmme sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Maktoum. Conférence bi mu jëkk a def fii Wakaam, defe naa c'était le 7 7, ngeen xoolaat seeni archive, le 7 7 67 ci jullukaay Wakaam bi, bi fi sëñ Cheikh di ñëw moo ko fi indi. Sëñ Cheikh ñëw fi def fi conférence bu rëy. Sëñ Cheikh def na fi conférence bu rëy à Ngor, loxo ma nga ca biir. Conférence bu rëy Yoof, loxo ma nga ca biir. Moom daal daf ñu teel a nàmpatal ci xadara Cheikh Al Hadji Malick, waaye ci keppaaru sëñ Babacar Sy. Waaw, yàlla na nu ko Yàlla fayal. Waaw, moo ñu teel a lonk ci góor gi. Waaye nag man nag fa ma mayee groupe fekkewuma góor gi, maa ngi fekke ka wax inna rabbi xat xabaani an usamma bi tijaani, muy sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy. Moo nu ci lonk, moom moo nu ci lonk, mu ne matta leen, da ngeen di matt jàpp ba mu dëgër. Waaw, ndaxte jamono ngi ñëw tekk ba dana jafe, te looloo am. Moom nag mu nga ca ruq ba, nañ ko ñaanal en passant, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla guddal fanam, may ko wér ko wérle, defal ko mucc ak muccale, ndaxte la mu nu wax ne turandoo ma yor fonction, moo yor tur wi, waaye moom moo yor fonction bi, gëm nañ ko. Ndaxte nag bu fekkoon ne yorul fonction bi, dina génne nit ñi di ko gis. Nañ ko bàyyi mu nekk turandoom, sunu njariñ la. Yàlla nu Yàlla dolli jàppale, toll nu defal fatxu asfiya yi nag. Ñu ngi leen di ñaanal, ñu ngi leen di ñaanal de, ñu ngi leen di ñaanal. Yàlla na Yàlla def ba télévision bi génn, ñu koy gis fu ne, mu raw télévision yépp ci leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Martaba Sëriñ Babacar Sy yomb na ko, ndaxte daayiraam la, moo ko moom. Allahumma salli ala sayyidina.
خليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.